Ko si benn nit mu may ko xaalis. Dama ne ñii ñu defoon chargé de mission, moom Fouta mi bokk na si, Bouclier bokk na si ak ñeneenu nit. Loolu du lu ñuy nëbb, parce que chargé de mission foo dem ministère tey ci Sénégal da koy def ba ci palais bi, du loo xam ne fraude la. Tey ARTP day am chargé de mission, ministère de la santé day am chargé de mission, ministère de la jeunesse day am chargé de mission, sport day am Ñëpp dañuy am chargé de mission.
De ñaari weer 150 000 Chargé de mission ñaari weer 150 000 la. Man yow mosoo maa yóbbu fenn. Yow man maa la yóbbu ci Mame Boye Diao.
May ma Kali.
Yow xam nga ne mosoo maa yóbbu fenn. Mame Boye Diao.
Cheikh Ahmed Cissé dama laaj.
Yow maa la ko yóbbu.
Fouta, may ma.
Adamo, Adamo, may ma rek.
Fouta, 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 May ma ma ñëw.
Yow mosoo maa yóbbu fenn.
Fouta, may ma ma ñëw waay, Fouta.
May ma tuuti Adamo, may ma s'il te plaît, may ma rek.
Fouta, may ma ma ñëw. Fouta, Fouta, may ma ma ñëw.
Maa la ko ñaan, Ngir Yàlla.
May ma ma àggale rek jox la.
May ma, may ma.
Cheikh Ahmed Cissé, ma àggale rek, ma àggale bii rek.
May ma, may ma waay Adamo, Balaa ma koy fàtte.
Dama lay may, dama lay may, billahi. Non, may ma rek.
Ma ne ko May ma.
Cheikh Ahmed Cissé dala laaj.
Man maa am sama, may ma rek, may ma.
Kali ci lay Ñaata nit nga recruter? Kan ak kan? Yow dala doon manipuler comme xale bu ndaw.
Adamo, may ma.
Démb seetaan naa Démb fàtte tam.
Adamo, may ma waay. Recruter wuñu sax nag. Recruter wuñu. Bu waxee ne moo ñu recruter, waxul dëgg. Bu waxee ne moo ñu recruter, waxul dëgg. Yàlla dëgg la bëgg. May ma. Moo ubbi groupe bi, recruter wuñu. Sama xarit ku jigéen, du ma tudd turam ndax man du ma toog fee di weer kenn, du ma tudd turam. Kooku man moo ma woo, maa ko jox numéro kooku tamit, maa ko présenté kooku. Moom mosuma présenté kenn sama baa ni poto. Ki mu tudd démb, bëgguma koo tudd sax, muy Mame Boye Diao. Maa am man ak moom li nga xamante ne mooy audience. May dem bay waaj a yegg, ma seen ko. Man sama mbaax, man moom na ma wax moom fa la ma sa téye sama loxo, na ma kaa ñu dem fii, na ma ko wax. Bu fekkee ma sama yóbbu fenn, moom na ma ko wax. Fu ma si yóbbu rek na ma ko wax. Man ma permettre naa ko lépp. Maay dem gis ko droite sama oto, wax ak moom ne ko man ci diw laa jëm. Moom ma woo, mu ne ma ah, diw dafa war may recevoir boobu ba tey recevoir ma, demal rek. Ma ne ko ëpp naa def, kaa ñu dem. Mu ne ma non non, comme te yow la woo demal. Ma ne ko kaa ñu dem, kaa ñu dem, lu ñu am bokk, kaa ñu dem. Man may faris, man ku ma jàpp-jàpp naa te Yàlla tax. Ñu dem, ma gaare sama oto, mu gaare moto, ñu dugg, ma joxe sama tur foofu ci buntu bi ne man la damaa am ak diw rendez-vous. Ñu ne ma duggal, impôt et domaine la woon. Ñu dem àndandoo impôt et domaine, ñu dem dugg ba ci biir, maag moom ñu dugg. Fu ma la fekk di wax nga dëgg kay, bi ma ànd ak yow te Yàlla rek tax, fu ma la fekk yëkki naa la ci kaw, yëkk la ba ci kaw, ñu ngi di la tungóob. Damay toog, ñu toog permanence, nga ñëw, ñëpp a di la xeex, ñii di la xeex ci biir APR, ñii duñ la bëgg a gis, ñii duñ la nangu ko yow ngay wax, parce que say wax yu ñaaw yu ñu téye. Su ma la séenee rek daa dee jóg na cey sama yërimaayo bi sàlla ngaara lam toor burge rek. Bu ma Yàlla bëggee na ma boo ak yow, maa la bëgg pire, lu ma ci góobe gar ko. Su ma duggee direct ngay xuloog nit, ma ñëw jël xeex ba xuloo ba Mame Boye Diao fee. Bilaay doo gor nag, yaa goree di kay. Yow nee nga yow loo ma def rek ma damaa war a noppi. Xanaa dangaa fàtte, ma fàttali la fii.
Léegi waaw.
May ma rek ma daaneel nga jël mu neex.
Waxal ba gannaaw suba boo paree ñu ñëwaat si affaire aji caare bi, loolu moom gën a soxal li ngay wax.
Sénégalais yi seetaan. Ma ne maa ngi ñëw, may ma rek. Yow di nga jël temps de parole, du li nga ma woo na neex tey, loo ci daw duma ci daw. Fii nii Mame Boye Diao fii nga xamante ne nii moo ci may mën a ndur fay bi muy ñëw, ñëw nga ñëw, may jigéen ci biiru góor, ay góor bëgg xeex ak yow, bëgg laa sat satoo, ma jël xeex ba. Yow fu ma la fekk rek ñu lay néewal doole, yëkk naa la ci kaw. Bi ñu demee ci Mame Boye Diao, 2 millions Mame Boye Diao génn jox la 1 million, joxaat ma 1 million. Ndakate yow nga delluwaat encore Mame Boye Diao nekkaat fii, ñu war a gise man ak yow ak Mame Boye Diao, nga suufuma demal sa bopp. Bi nga demee ba pare nga def bi ma yeggee wax na ak Mame Boye Diao, woowagu la, neen dina la woo. Kaliphone, foo ma mës a yóbbu? Damaa bëgg, dama lay laaj nga wax ma fenn rek foo ma mës a yóbbu yow. Sens contraire.
Boo paree dina la tontu, yow waxal rek.
Yow loo am ko sa bopp. Yow man maa wàccoog yow. Yow guddil naa la, yow bëccëgal naa la, yow dem ak naag yow fu ne, jàpp la, jàpp say mbokk. Nga ne yow li ma am seen kër mbokk yaa ma ko defal, waxoo dëgg. Maa ko fa liggéey. Nga am nag mbokk yu faaris, ay gor, ay garmi, ay bete bete ñoo xamante ne kenn du leen jam naan du ñu jàpp bàyyi, te bu ñu xasee ba jàpp bàyyi nañ. Barki Dembo Ndiaye, même pas 2 jours sa sœur fii toog vocal.
Yow yaa ngi koy jaxase ak ay mbokkam. Waxal rek, waxal rek, bu ko jaxase ak ay mbokkam.
Say frère non, dañuy waxtaan. Non, dañuy waxtaan. Ay mbokkam ay faaris lañ, ay garmi, ay bete bete, moo tax ma xam leen, waaye taxul ma bàyyi leen. Tey laa gën di déggante ak ñoom, tey laa gën di waxtaan ak ñoom, ndax xam naa lan la nit gore la. Waaye nag ni nga mel, ana say nitu démb? Kaliphone, ana ñi nga àndaloon démb ak barki démb? Kaliphone, ana sa xarit?
Kaliphone koo àndal ak tey, maa ngi jéggal sa tudd tur bi may tudd sa tur. Koo àndal tey bu subaa, koo dugal tubéy tey ngeen balaa koy xaar suba.
Non mais juboo na ak man léegi ñu ngi ci jàmm, juboo neen.
Yow amoo koo faral. Yow amoo koo faral. Yow amoo koo faral, da nga mel ni jant, yow boo kenn. Yow sëga mën nga mën a sampal. Sëga mën nga mën a wax lu ñaaw. Yow keneen koo wax du safe. Waaye mbaa xam nga leen, ah, lu ma la yéene lu bon lu ne de Yàlla naa la ci jiit. Waaye Sall ngaay loo gis tamit muy ñëw rek di xamal ne man la. Wasalaam.
Léegi ma Kali, balaa ngay ñëw, s'il te plaît, Fatoumata, dama la bëgg a laaj. Fouta.
Oui.
Moom dina ñëw ci mbiru Adja Thiaré bi, mais dafa am lu ci des en tant que man mi contrôler débat bi. Yow da nga wax ne dafa am ñoo àndal falsifié bilan médicalu Adja Thiaré moo tax Kaliphone tëddul ci kaso. Ma lay laaj falsifié.
Dafa am ñu ma àndal, dama wax dafa am ñu ñu waxal ñu ko def. Moom xam na, man xam naa.
Waaw, wax bi mooy waaw, wax bi mooy ànd. Xam nga fu mu nekk nii, yow Kaliphone borom kër la, kilifa la, munoo ñëw ci askan wi tuumaal ko loo xam ne indi woo ci leeral. Léegi maa ngi ñëw, question laay laajte de.
Non, dama ne
Léegi li may laajte, yow li nga ne da nga dafa am ñoo waxal ba ñu falsifié bilan médical bi, rapport médical bi pour Kaliphone tëddul kaso. Rapport boobu da ngeen falsifié Adja Thiaré lëflit baaraam daf ci duggoon wala affaire wala lan ngeen falsifié foofu leeru, dama bëgg mu leer. Lan ngeen falsifié?
Du man maay falsifié de, naa leer, du man maay falsifié.
Waa ñi nga waxal, lan nga wax ak ñoom? Lan nga
Waaye nag lu may wax nag moom dama koo xam, dama ne la loolu dañoo nekk moom dafa vierge, Adja Thiaré mosta vierge laa wax.
waaw. Waaw, boobu maanaam
Ndax vierge boobu rek lañ mënoon def pour tëj lépp. Xam nga koo ne vierge nañ, bu ñu la nee yegg nañ ci moom doo ko gëm.
Oh Ok, maanaam yéen da ngeen wax ne
Ñu topp ko coup et blessure volontaire. Ñu indi dindi hypothèse boobu. Te lii am nag moom xam na, man xam naa.
Maanaam kon yow Non, moom xamul parce que boobu den ko jàpp, moom xamu ci dara. Yow yaa xam. Léegi yow laay laaj te yow yaa wax. Léegi kon li ngeen falsifié mooy da ngeen wan ne Adja Thiaré vierge la, loolu rek ngeen falsifié pour mu tëj anta attendant yooyu yëpp ngeen toppee ko court et blessé. Yow loolu nga wax ak ay nit ngeen falsifié ko.
Volontaire. Mooy dëgg.
Loolu leer na. Kali, ñëwal.
Man wax ji yëpp ay Mame Boye Diao yi du ma intéressé sax. Affaire Adja Thiaré bi moo ma intéressé te Sénégalais yi dinañ seetaan. Adja Thiaré am na avocat, yaayam mu ngi Sénégal, te lii mën nañ ko koppati ñëw woo ko pour mu wone ban docteur moo falsifié. Bu ko defee procureur bu bees bi daal di si ubbi enquête, ñu daal di jàpp docteur boobu, parce que bu ko defalee Kaliphone ëllëg mën na ko defaral Mamadou wala Pathé. Commandant bi nekkoon foofu tamit gis ne dossier bi dañ ko falsifié. Commandant boobu tamit procureur bu bees beeg wala président de la république Sonko ak njabootam ñu ngi seetaan live.
Commandant bi sous scellé, kay di muy ñëw ci moom sous scellé. Bu gendarmerie Ouakam sous scellé la ñëw ci moom, da leer. Te nag Jaara dëgg la bëgg, balaa dañuy wax te teel tax. Balaa li nga xamante ne mooy lii bi résultat bi di génn, yow xamoon nga li ne ci résultat bi, man xamoon naa li ne ci résultat bi, ndax waxtaane nañ ko. Waaw wala déet?
Ah.
Dama lay laaj, avant résultat bi di génn, maag yow waxtaane wuñu lu ne ci résultat bi. Yow xamoon lu ne ci résultat bi, man xamoon lu ne ci résultat bi. Ñëwal.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, maa moom temps de parole, mais na waat rek si bakkanu yaayam ba tëdd si àllaaxira mu wax ma ndax moom xamoon na lu nekk si résultat ak man, à part lu mu jékki-jékki mu ne ma gis na gendarme bi nee na affaire bi lépp nice. À part loolu na wax rek diggante yaayam bi nekk sa bàmmeel parce que gëm naa Non, non, dama bëgg lu leer rek, lu leer rek, parce que non, du ma la waat loo sëriñ, du ma la waat loo sëriñ, dama bëgg li nga wax nii nga waat ko si sa bakkanub yaay.
Eh, sama yaay génne ko ci sama génne sama yaay say wax. Waaw, wuy ma rek, déglu ma, wuy ma. Non, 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 xoolal Ahmed Cissé, xam nga lu ma bëgg? Dañuy waxtaan, Sénégal yëpp dañu seetaan.
Non, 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 saagawuma sa yaay.
Mais Fouta, da ngay nangoo déglu.
Waaw, wuy ma, defal naa ko.
Fouta, Fouta, déglu rek,
Non, man maa moomi
Non,
déglu wax.
parole, na tëj micro ma ne ma ne
sa s'il te plaît, non, sama yaay moom pas sama yaay.
Non mais Fouta, da ngay déglu.
Pas sama yaay, non, pas sama yaay.
Fouta, da ngay déglu.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé,
Fouta, da ngay déglu.
Mais pas sama yaay.
Waaw.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, tëjal micro, tëjal micro.
Damay déglu ba tey, mais pas sama yaay.
Du ma ko waatloo si sëriñ parce que mën na waat si sëriñ pour fala fala, parce que waat na si sëñ Babacar.
Tëj naa ko. Fouta, xaaral.
Noo xaaral rek, waat na si sëñ Babacar ne xam na Ndiaga Seck Ousmane Sonko teppi na tuunam. Ku waat si sëñ Babacar di fen nag, kon loolu dam lay waat di ba xam naa ni bëgg na yaayam te yaayam gaañu na. Moo tax li mu wax nii dama bëgg rek mu ne ak sama bàmmeelu yaay li may wax dëgg la. Loolu kese laa ko laaj man, loolu kese laaju ma ko leneen, barki yonent bi, loolu kese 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 kese.
Léegi Fouta, waa léegi Kali xaaral, léegi Kali xaaral. Fouta, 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 allo Fouta, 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 yaa ngi may dégg?
Ubbi sama micro, damaa mën a wax. Ubbi sama micro. Yaa may dégg yow?
Man maa ngi lay dégg.
Waaw, kon baax na, ubbi nga micro.
Kaliphone mu ne
Waaw, dégg naa de, jaru nga ci toppaat, waaye may ma rek. Maa ngi lay waatal ci alquraanul karim.
waxu laajul nga wax de. Waxut Alxuraan, yaay la wax, yaay.
May ma rek, may ma rek, may ma rek, damay wax, may ma. Sama bàmmeelu ndey, Yàlla naa gën a yées xeetu Seydina Muhammad. Bu fekkee moom xamul, man xaw ma, Yàlla naa gën a torox Firawna. Avant li nga xamante ne avant li nga xamante ne dossier bi di
Waat bi leer na. Kali, ñëwal.
Xaw ma waxuma lu ma xamul wala xaw ma de, waxuma loolu de, wax dafay leer.
génn. Waaye yow
Dafa ni bu dee dafa ni lii nga xam ne mooy dossier bi dañ ko, dama bëgg waat bi nay leer de.
dama ne maa yow.
Bu mu ne bu fekkee
Yaa bëgg mu leer de, li ma la wax mu ngi leer de. Moo ma déggoo dégg de.
Ahmed Cissé. Ahmed Cissé.
Dama ne la.
Maa moom temps de parole, je pense bien.
Waaw, dama lay laaj, dama ne la.
Non, aw ma loo ma laaj.
Li nga bëgg mu leer,
Ahmed Cissé moo ma laaj, da ngay tëj sa micro.
Non, non.
Sénégalais yi di déglu li may wax.
Tëj na micro.
Ahmed Cissé, yow sa jëmm bopp mën nga waat nii si devant 13 000 sénégalais yi te barki alxuraanul karim, yaakaar naa ne doo fi wax loo xamante ni pour fen la. Gëm naa la. Ba ñu demee gendarmerie, gendarmerie daa di ne xale bu jigéen bi demal nga defi ji li nga xamante ni mooy médical pour ñu xam ne am na wala amut. Ma ne gendarmerie na dem. Ba ñu taxawee si buntu gendarme bi, sa digganteeg sa borom, newoo ma Kaliphone xaaral ma jéem a négocier ak xale yi parce que xam naa seen famille. Ma ne la santuma la nga négocier kenn. Nga ne ma Kaliphone boo négocier wul ñoom ñu dem si docteur boo xamante ni mën na ñëw ne da ngaa tëdde xale bi. Ma ne la buñ ko defee ma def contre expertise. Ahmed, bul ñaan kenn, sa diggante ak sa borom ci buntu gendarmerie bi wax naa la lii wala wax ma la lii?
Wax nga ma ko boori 5 heures du matin.
Ma ne la ñaanuma njekk.
Waaw.
Nanu dem defi ji médical pour xool tëddee naa ko wala tëddum, parce que boobu j'étais rassuré, parce que bu ma rassuré wuloon dinaa leen Ahmed ñaanal ma njekk. Waaw, ñii doful xam nañu Kaliphone bu defoon nga ñëw proposé ne Kaliphone bàyyil ma ñaan ñii njekk, dinaa leen ne ewaay ñaanal njekk, parce que xam naa ku violé lan ñaata at, 10 ans, 15 ans la si nar a fekk te yow sa Non, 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 man
Dama la posé question bu ndaw. Dama posé question bu la laaj. Waaw, baax na.
Man je continue. Man li may wax sénégalais yi ñooy déglu.
Non, tëj naa ko. Kali, Kali, tëj naa micro am, waxal.
Ok, man dama bëgg sénégalais yi jël témoin. Tey jii bu Kaliphone xamoon na violé na, man maa dem wooy ji gendarmerie, maa dox sama tànk ma dem wooy ji gendarmerie. Balaa may wooy ji gendarmerie, Ahmed Cissé si boppam ba mu ñëwee si oto bi, famille boobu danoo ne du ñu dem police, du ñu dem gendarmerie. Ahmed Cissé ne day dawal oto bi pour ñu dem gendarmerie. Ma ne ko Ahmed dawalal ñu dem gendarmerie, ñoom ñu ne du ñu dem gendarmerie. Ma bàyyi Ahmed Cissé ak njaboot gi, ma doxal sama tànk ay kilomètre kilomètre dem ba si gendarmerie, ne gendarme, mu ne ma naam, ma ne ko ñëw leen ngeen dimbali ma, dafa am problème bu am fële. Bu doon man xam naa leer na ma leer yàlla violé naa, est-ce que dinaa ne Ahmed Cissé yóbbul oto bi gendarmerie? Est-ce que bu leeroon leer yàlla violé naa, est-ce que man dinaa doxal sama tànk dem wooyu ji gendarmerie? Kon du ma ko def. Ba ñu ñëwee gendarmerie tamit, ba mu ñëwee mu ne leen soxna si kaay la ñu dem brigade. Ñoom toog nañu foofu une heure de temps ñu ne demunu. Ahmed Cissé mën na seede. Waxal si loolu, maa ngi lay déglu.
Man suma diggante ak yàlla, maa ngi fa woon depuis ci coow li ci oto bi. Ma ñëw ma xàcc la, ma ne la bàyyi lii neen waxtaan parce que bu siwee mën na nekk problème. Nga ne ma awma lu may waxtaan, na ma jox suma caabi damay dem. Ma dugg ñëw di wax ak yaay ji ak Adja Thiaré ci boppam. Adja Thiaré di jooy di dóor nit ñi. Fiñ taxaw nga ñu bàyyi nga dem indi benn gendarme. Gendarme bi moo woote beneen oto gendarmerie, ñun ñu dawal dugalante ci biir ñu dem. Bi ñu eggee dugg ci biir, Adja Thiaré waxut viol, yaayam moo ne viol. Adja Thiaré mu ne ko déedéet, il m'a pas violé, c'est tout attouchement. Loolu la wax ci français, dégguma français waaye fajar la, yàlla jaa ngi taw. Adja Thiaré mu ne yow violé wuloo ko, billahi wallahi tallaahi, suma kanam maa ngi taxaw ci ginnaaw, yow yaa ngi taxaw, yaay Adja Thiaré, Adja Thiaré ak benn gendarme képp ñoo nekkoon foofu. Adja Thiaré mu ne non maman, il m'a pas violé, c'est attouchement. Yaayam mu ne daf ko doon violé. Gendarme bi ne dem leen ngeen dem defi test. Léegi ñu ne yow da ngay xaar, man ma oola ci biti suma benn rakk bu tudd Assane Yadd ak suma beneen rakk bu tudd Moussa Cissé, mu ngi Philadelphie fii ci Amérique. Ma ne la Kali neen négocier, ñu waxtaan lii jeex, ndax bu jeexul coow mun naa jóg foo xam ne problème da ci am, wala ñu yóbbu ko ci docteur bu la bañ mu ne danga ko violé. Nga ne ma ragaluma loolu, suñ ko defee man xam naa ne violé wu ma ko, te suñ ko defee dinaa woote contre expertise ñu xam ne violé wu ma ko, loolu fen lay doon. Lii moom suma diggante ak yàlla am na, maa ko fekkee.
Jërëjëf. Léegi je continue. Yaakaar naa ne bu ma violé woon wala ñu attouché nit di ma woo ne xaaral ñu woo si njekk, dinaa doon ànd ak nit kooku si njekk.
Bu ma violé woon wala ma def li nga xamante ni xam naa hôpital lay mujj. Ahmed Cissé ba mu ñëwee foofu dinaa coow ba jéem a rëcc daw, parce que oto bi sama oto la woon, mais du mu leen bàyyi Ahmed Cissé ak yaayu xale bi. Man ma dox ak sama tànk, te jamono jooju mu ngi doon taw. Ma dem ba fekk ji ay gendarme fu nu monté wetu kër Cheikh Béthio Thioune, ànd ak gendarme bi dem. Yaakaar naa ni magum jëmm laa, xam naa lu nekk ci viol. Kon encore une fois dama si dem ba sës. Ba ma si demee ba sës tamit, ba ñu ñëwee andi kayit bi, wax na ko sànq, mu ne kayit bi dañ ko sële. Kayit boo xam ne dafa jóge si docteur motard, gendarmerie moo ko andi, ñu ñëw jox ko commandant. Moom nan la mën a xamee lu nu falsifié? Ba naan yëgoon naa ni da nga falsifié, yow yëgoon nga dañ falsifié. Léegi falsifié am na. Léegi moom na woo presse bi, mu wax falsifié bi kan moo ko def, mu tudd tur. Bu ko defee procureur ubbi enquête bu bees, je défie tout le monde. Bu ko defee docteur bi defoon loolu, dañ ko war a dàq foofu, parce que docteur benn Kaliphone warul violer jigéen wala attoucher jigéen. Docteur bi ñëw bëgg luy neex Kaliphone wala mbokki Kaliphone, muy ñëw di defar li nga xamante ni plaisir la pour Kaliphone. Loolu du dëgg, du yoon. Moo tax tey live bi day am solo. Man nit mënu ma sosal, encore une fois, nit mënu ma sosal. Barki yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi wataalaahi, bu fekkente ni loolu muy wax am na, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad. Dara jarul ngay sosal gor, parce que man ba léegi sosaluma la. Dama la wax waxu casino, sosaluma la.
Waa léegi may dama am question bu ma la bëgg a posé rek.
Yaa ngi doon dem casino. Loolu dañuy waxtaan rek. Man sosaluguma la.
Man waxuma
Man
Non, dalay laaj Kali, Kali
de, waxuma.
non,
Non, waxuma,
may ko mu laaj la.
amoo ne vent
Fuuta, laaj ko.
waxuma. Yaa ma d'accord naa, dafa am
maay waxtaan.
Non, dalay laaj rek Kali, dalay laaj rek.
ma lay posé question rek.
Waaw, mais
Ñëwal fa Fuuta, ñëwal laaj ko.
Damay posé question rek bu fekkee
Waa
non non, dama
du la déranger.
ñëwal laajal. Fuuta, laajal nag, laajal,
ni non ah
Damay posé question rek bu la déranger.
laajal, laajal.
Léegi man dama lay laaj.
la treize mille personnes. Eh Bousse ngi nii, sa copain Adama Ahmed Ahmed Cissé.
Ci la Adamo, gis naa sa patron Waly léegi léegi. Mais Cissé Ahmed.
Bousse Ketchup.
Live bi ñu ngi réglé beneen affaire quoi.
En tout cas dinaa leen wax benn affaire. Buy ñëwaat Sénégal de passeport américain lay àndal.
Dégg
Ñi ko doon yéene lu bon lépp yërëm naa leen, barki Serigne Touba.
Mais ana Papa Diouf? Buuse, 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 ana Buuse, ana Papa Diouf?
Non, Waly laa gis, Waly laa gisee léegi.
Waaye yow buus lu tax nuyu woo ma man?
Waa ana Papa Diouf laa wax.
Pape Diouf mi ngi nee ci hôtelam ak Badara Gadiaga ñoo nekk nee na fële.
Dinaa la di Ahmed, dinaa la passe Pape Diouf
Yaa ko lu tax nuyu woo ma man?
Waaw, nuyul ma ko.
bu dee mu ci hôtel bi.
Ah,
Lu tax nuyu woo ma?
Fouta Tampi, xaaral, yow nuyu entier laa lay nuyu.
Kon baax na.
Ndax yow séeri Fadam nga.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaye wuy ma mbaa xam ne xale yaa
Mais Kaliphone,
Ça va bien.
ngi toggul amul fenn.
Kaliphone, Sénégal
Live la nu nekk nii di ruube quoi.
Xale yaa ngi toggul amul fenn ci restaurant ba.
Sénégal yenn saay Sénégal yenn saay dañuy yaakaar dañ laa yàqal, fekk dañ laa defaral.
Ah, loolu la ñu xamut. Yàlla yàq nit, Yàlla yàqaluma.
Cheikh Ahmed Cissé.
Bousse, Bousse, kontaan naa, affaire bi nice na, dinañ déggoo après. Bye bye.
Dimbali ma, damay wax, man lii laa am ci yow.
Bye bye.
Yow waxal lu la neex, waaye man lii laay wax.
Bye bye.
Man lii laay wax.
Bye bye, bye bye, bye bye Bousse.
Non, vraiment man
Maanaam buy ñëwaat Sénégal passeport américain lay àndal.
Bousse, bye bye.
ana borom lamb bi moom.
Bye.
Eh Adamo, Viviane ngi ne la, Viviane ngi ne, moom laay xaar, ci gab bi la dugg ne.
Bye. Waa baax na.
Waaw, mu ci kàddu day
Viviane ngi ne la.
Ah waaw, gab bi kay moom nit la, nit ku baax la.
rëcc sa yaay ji, sa yaay ji te mu ne sama
Kenn du moom, nuyul ma ko.
Adamo, Viviane ngi ne ci gab bi lay dugg ne, mi ngi ne, xaaral mu ñëw.
Kenn du moom, waaw. Sama yaay la de Kali, ku baax a ngi noonu.
Xaaral mu ñëw ma paas ko Cheikh Ahmed Cissé. Fouta Tampi.
Waaw.
Dama ne kenn du moom.
Te far bi Fadam mi ngi ñëw.
Waaw, nu mu def? Mbaa yaa ngi koy toppatoo?
Mais Bousse, yaa ngi yàq live bu neex Bousse, lii day tax sa far
Non, non, loolu sama yoon new. Ah, Cheikh Ahmed, man damaa romb rek.
débat bi sax.
Cheikh Ahmed, lii at ba at laa koy am ci yéen.
Waaw. Profitool.
Damaa romb. Cheikh Ahmed, yow chaque jour nga live du baax, chaque jour. Xanaa mu ne waa may lii.
Mais fi nga duggee moo baaxul, dañ nekkoon ci kaabu daas.
Fan ngeen ne woon?
Non, ñu ngi ci débat
Mais ñu continuer, yaa ngi yàq hors sujet.
ne ko
Yàquma or Cissé, Kaliphone bu ñëwee dina ko réglé waat.
Mais nag seex bi,
non, débat boobu
Waaw Ado.
seex bi il faut nga seex bi il faut nga laaj Kali, il faut nga laaj Kali ndax katt na Adja Thiaré wala déet.
amaluma sens sax bari non, débat yi yow la. Non, débat la woon rek ay gars yi
Loolu c'est
Non, kat non,
Waaw, léegi yow
très important.
loolu moom mën naa cee tontu, kattu ko.
Adama, non, nañ ko bu xool fii dafa intéressant.
Non, Kaliphone lan lay wax nii?
Nañ ko benn benn rek.
Adamo lu muy wax nii?
déggoo
Sénégalais yi mën ñoo déglu. Bu ñu paree ku nekk am nga xel.
Adamo doon Adamo daa jël kër gu bees.
Nga nuyu si moom.
Adamo dafa am kër gu bees, jënd lal, armoire, kër gu am piscine, am ay jënd oto bu bees, jënd lépp, yóbbu fa jabaram bi Italie.
Waaw, dëgg la de.
Mbaadu ah bon.
Mi ngi nii, du leen ko wax.
Lu te nice, bul tëj benn microphone please,
Waaw, dëgg la, loolu moom
Moo
bul tëj benn
ci laa
tax temps yi ngeen gëj koo
microphone.
nekkoon, ci laa nekkoon fan yii.
gis.
Ah, Adama, boos na bëtu mu ñu de.
Doomu raam la.
Ah Adama, temps yi waxul de.
Lijjanti na boppam. Lijjanti na boppam. Temps yi kenn gisu ko parce que du doon tuxu ci kër gu bees.
Boos na bëtu ñu de.
Daa jël kër gu bees, fay ko ak xaalisam, di fay
Mais temps yi dama doon dama nekkoon di tuxu.
Ah, waxoo ñu ko de.
di fay état bi, di fay état bi. Mi ngi fay état italien bi chaque weer. Mi ngi nii. Ci ay kayitam la jël kër gi.
Ah, Adamo, yaa na rappal jàmm.
Buuse, bàyyil wax ji nag, bàyyil wax ji Buuse.
Cheikh Ahmed Cissé mii ngeen gis mu toog nii di live nii, Yàlla dimbali na ko bu yàgg. C'est que ñi leen di
Eh.
Torna a giocare a Harry Potter.
Eh, xam na dañ koo tëj. Li ngay wax rek. Laa ma gu gémma gu yaay gi wax rek lay def. Xool ko. Mu ñëw dégg ma di. Mais laaj kay foog mu ñëw dégg ma rek.
Non, dina la dégg, laaj ko rek.
Nañ ko benn, xoolal fi ñu nekk dafa intéressant, nañ ko benn benn rek.
Adamo.
Non puoi rimanere in
Adamo.
Waaw.
Man maa lay tontu. Kaliphone musul takk Adja Thiaré.
Waaw,
Gis nga nag yow see xame si sa yow.
Ah, kon kay, mais kon kay dossier bi amul, kon kay viol amu fa.
Waaye léegi doo ma may ma yeggal si.
Ñëwal Fouta Tampi, ñëwal.
Damay laajte, ma koy laaj.
Non c'è niente di niente. In quel deserto.
Xam nga lii.
Non c'era niente in quel deserto.
Looy laaj sa nga ne?
Wuy ko ba pare, wuy ko, mu ngi lay woo, wuy ko ba pare.
Kali, ubbil sa micro bi, sa micro bi.
Waaw, ok, noo ma ne li nga bëggoon sa live may naa la ko, ñëw naa fi, ruube naa, wax naa fi lu bëri, mais dam la bëgg a xamal comme yow sa bopp seede nga ni que Kaliphone moo wooy gendarmerie. Kaliphone si boppam bañ ko woowee ci négociation dafa ne négocié wul. Donc yooyu mu ngi noonu quoi, sincèrement parler. Mais dama bëgg a xam rek nit même booy sosal nit, sosal ko si beneen côté lu dul dafa am ñu false, ëllëgi si biir mën nañ la jox convocation parce que da ngay tuumaal gendarmerie, tuumaal ki nga xam ne mooy docteur, tuumaal ainsi de suite. Te après damay bañ nga toog naan woyaay yooyu wax rek la woon, loolu laay bañ quoi. Man mën nga ma waxal lu ne, man nee naa la barki yonent Yàlla Mohamed, lépp loo ma xamal wax ko, mënoo ne Kaliphone xamal naa la tàngal man barki Rasul.
Xam nga dañuy
Man tooguma fii, attends rek, dam lay wax rek. Man ba ma toogee dem casino, dama live ne bu benn nit dema ci casino parce que casino baaxul. J'ai perdu plus de 20 millions ci casino te barki yonent Yàlla Muhammad du ma ko caaxaan.
de ni ma Damay laajte ni de ak am importance.
Yow nga toog naan ma dem ay casino
Waaye xam nga yow bul delloowaat débat bi beneen côté. Man dama lay laaj, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Xanaa nga war ma mën a déglu après nga continuer. Man bañ naa ko booy wax du ma la dagg, dama lay bàyyi nga jël sa temps.
Maa lay dégg.
Te man see amee si sa moo tax li ma dama lay laaj, ma ne jeudi bi ñu nekkee woon gendarmerie Ouakam te ñu may ba sama am ñu ma fa xam, ñu jox ñu beneen néeg ba nga toog fa, ma dem toog fa ak yow. Jour boobu kan lan lañ doon wax ak kan lañu waxoon lañu woo pour affaire yi? Ba ma woowaat la, man la am na ku ma woo. Dama lay laaj.
Boo ba ne leeral nga leeral parce que loolu def na léegi 2 ans lu teg. Boo ne kan lañ doon
Mais yow sa problème mën nga koo fàtte.
Non, kan lañ woo?
Ouakam, man ak yow ñu toog ci beneen bureau bi, mën nga koo fàtte.
Ahmed Cissé, bu doon am na kuñ ci woo, Kaliphone du tëdd kaso.
Laa ilaha illallah.
Mais wuy ma, Ahmed Cissé, man nekkuma si ay débat yoo xam ne nit dañuy sos parce que man ba léegi sosaluma ko dara. Est-ce que yaa ngi dégg?
Du ma la namee sosal Yàlla naa toog.
Man sosaluma ko. Bu ma ñëwoon si caba doomam bi nga xam ne jamono ji caabi da ko féete ginnaaw ak yeneen ak yeneen, day gën di xóot.
Waaw, moo tey.
Non, non, xaaral rek.
Amul fa caabi bu ko féetee ginnaaw.
Non, dama Dama ni.
Njëkkewu ko fi, xam nga lu gën a bon. Xam nga lu gën a, xam nga yow xam nga
Njëkkeewu ko fi.
Bu ci boole
sama doom la, ma judd ko ci sunna ak farata.
Bu ci boole caba.
Non, non, yow
Ay caba moom jëru ko, waxtaan leen rek.
Kii tegal.
Non, garaawul, Ahmed Cissé.
Ay caba jëru ko.
Man après
Sama doom caabi da koo féete ginnaaw. Waaye déglu ma rek.
Waaw, déggoo quoi, bàyyi ko mu
Sama doom caabi da koo féete ginnaaw. Mais dama lay laaj, Kaliphone, sa doom bi nga tuddee Doro Gueye, kuy baayam?
Waaw, moo gën quoi, déggoo. Déggoo Kali, moo gën.
Sa doom bi sama doom caabi da koo féete ginnaaw, ma jur ko ci sunna ak farata.
Sama doom bi ma tuddee Doro Gueye.
Sa doom bi nekk nga tuddee ko Doro Gueye, kuy baayam?
Non, non, jeex na, jeex na, loolu lépp jëru ko.
Kuy baayam?
Doy na quoi, bàyyi leen wax ji, demal.
Xëy na yaay baayam.
Non, dafa nànk rek, dama lay laaj kuy baayam.
Non, Xëy na yaay baayam, bu dee duma baayam, xëy na yaay
Ah, dama lay laaj rek, dama lay laaj rek, laaj la rek de question.
Non, xam nga booy wax ay wax yi Xaaral, xaaral, booy wax wax yi ñi la yebu toon Boo demee ba ne sama doom bi ma tuddee Kuy baayam, non, attends, xam nga non, non, Non,
Man sama doom bi moom ci sunna ak farata la juddoo. Damay laajte rek de. Parce que yonent bi damay laajte. Question la, réponse laay laaj.
Maanaam yéen da ngeen a génn débat bi, te loolu bokkul ci débat bi, da ngeen a génn débat bi.
Mais dama laajte rek
Da ngeen di génn débat bi, jox ay doom ak yooyu.
Adamo, man la ñu laaj, quand même.
Waaw, ay doom ak Waaw.
Man la ñu laaj, mën naa tontu. Xam nga bu ma tuddee Caba, Caba sa doom la, laajuma ko ba léegi kuy baayam, pati pata, amul solo. Mais boo bëggee non, Danga maa laaj kay, danga maa laaj.
Kooku doomu sunna ak farata waaye. Waaw, dama laa laaj.
Boo ñëwee ba ne sama doom bi ma am France kuy baayam, xam nga ni loolu waxu terre à terre la.
Damay laajte rek de.
Non, non, bu ma nekkul bu ma nekkul baayam, xëy na Ahmed Cissé baayam, garaawul.
Billaay damay laaj. Damay laajte de, damay laajte rek.
Dama ni yow yaa ngi Sénégal, man ma nekk ak sama soxna, takku ko mu ëpp 2 at, ma am ak moom doom, ñu dem hôpital.
Question la rek de. Dëgg la. Damay question la.
Non, non, dafa am question yoo xam ne Non, dafa am Non, dafa am question, dafa am question.
Question kay question rek la. Damay tontu rek wala nga bañ a tontu. Damay laajte rek. Damay laajte rek. Jarul question la rek, dañuy waxtaan.
Non, dafa am dafa am question yu terre à terre. Mais amul solo.
Waaw, damay dañuy waxtaan, damay laajte rek.
Non, lii dafa terre à terre quoi.
Laajte kay xanaa nag aayu.
Léegi kan mooy baayam ku dul man?
Dama lay laaj.
Léegi kan Kan mooy baayam ku dul man?
Question la, wax ma rek ma xam. Waaw, da loolu la lay laaj.
Non, loolu jarul laaj, parce que bu ma la tuddee sa doom caba, nga jékki-jékki naan sa doom France kuy baayam.
Ah, loolu jarul coow. Non, comprendre de. Dama laa laaj kese de.
Non, loolu c'est léegi bu ma nekkul baayam, kan mooy doon baayam?
Billaay, question kese la.
Léegi maay baayam.
Waaw, jeex na, dama laajte rek.
Déedéet, warul jeex, xëy na da nga koy andil bàyyi boo xam ne bokk ak man.
Man damay laajte rek.
Non, c'est terre à terre. Moo tax ma ne la lii bul tax nit ñi di la xeeb, parce que boo toogee ne sama doom bi nekk France kan mooy baayam, sénégalais yi gis ma koy ànd ak moom di ko wane si live, ma dem joxe sama carte d'identité ak sama lépp, ñu bind papa mooy kii, yaayam mooy diw, te ñëw sa doom kuy France kuy baayam.
Billaay, damay laajte.
Loolu c'est terre à terre.
Damay laajte, maa ngi jégalu.
Man sa doom yi nga am laajuma leen kuy seen baay, saba laajuma ko kuy baayam.
Damay laajte rek, damay laajte, billaay, damay laajte rek.
Loolu c'est terre à terre quoi, waxu ñàkk fayda la quoi.
Waaw, billaay, damay laajte rek.
Non, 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 loolu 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 c'est terre à terre.
Damay laajte rek, billaay, damay laajte rek. Damay laajte rek, maa ngi.
Et bu tey et après waa et Ahmed, man maa ngi nekk si leneen waaye parce que lii c'est terre à terre. Xam nga rek ay sa doom kuy baayam, mais jarul ree. Sama doom léegi man bu ma nee maay baayam, léegi moom na wax léegi kuy sama baayam doom, na leen ko wax. Neel Fouta Tampi yow léegi wax ñu Kaliphone doomam bi nekk France kuy baayam, na ko wax. Ban nit mooy nekk France am doom ak amee doom France nu mu neexee nga ñëw ne Kaliphone nekkal sama baayu doom bi? Nañ wax dëgg, na wax, na wax loolu.
Mais Kali foofu bi muy judd yaa ngi Sénégal wala yaa ngi France?
Dégguma.
Sa doom bi muy judd yaa ngi Sénégal wala yaa ngi France?
Sama soxna ba mu nekkee en état, nekk si 2 mois 3 mois laa ko fi bàyyi ñëw Sénégal. Ba muy juddu.
Non, dama déggoon nga ne bi mu juddoo maa yóbbu suma carte d'identité, moo tax may laaj.
Non, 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 soxna si hôpital bu mu juddoo foofu la day am agent de mairie. Ñooñu si boppam ñoo ñëw ne soxna si sa pièce papa doom boo ko yónnee par photo dañuy bind rek tur papa ak yaay. Avant sama doom di juddu, avant muy juddu, dem naa ba mairie reconnaître ne sama doom war na juddu. Mooy reconnaissance. Ñi nekk France xam nañu loolu. Sa soxna bu ëmbee un mois rek, sa soxna bu la yëgalee ëmb na, yow da ngay dem mairie reconnaître ne man de reconnaître naa sama doom ëmb na, maay papam. Loolu sama vie privée kii la, bëgguma sax sori. Mais ñi nekk France yëpp xam nañu seen soxna bu nekkee en état, li ngay njëkk def mooy da ngay dem mairie nga def reconnaissance, mooy yow sa soxna si ëmb na benn doom, yow la. Bu doom bi juddu jee ëllëgi ci biir ñu wutal ko li nga xam ne mooy carte d'identité, ñu dolli sa tur, ainsi de suite, ainsi de suite. Sama doom du waxtaan bi fii, li ma ko laaj rek waxu caba te xuusuma si, moo tax mu bëggoon changer débat, mais loolu du problème quoi. Mais waaw, maa ngi ñëw. Loolu du débat, amul solo. Yaa yey ree, yaa yey ree.
Non, mais Fouta Tampi, Fouta, yow lan moo tax nit ki nekk kilifa am doomam nga koy laaj sa doom bi nekk France kuy bàyyam? Pourquoi nga bàyyi ñi mu am Sénégal? Loo bëgg a wax ak pour lan nga wax ko loolu?
Mais dafa bëgg a, ma xam naa dafa bëgg a wax ne Kali maanaam jurul doom bi quoi, mais yow wax nga ne kuy baayam.
Wa damay laajte rek de. Ah déet, damaa laajte de. Laajte, damaa laaj rek.
Non, mais Fouta,
Question dañuy waxtaan kese.
Parce que Kali tamit wax ji tuuse na ko, wax ji tuuse na ko de Kali.
Dañuy waxtaan kese, ma laaj. Damaa laajte kese, waxuma dara.
mais Fouta, mais Fouta, mais Fouta, waaw, mais ma wax, mais danga may lan mooy fullaay yow nga gis borom kër gu am doomam, nga romb doom yi juddoo Sénégal, ñëw na ko juddoo France kuy bàyyam?
Laay waxuma de. Damaa laaj.
Loo bëgg a wax Fouta ak lan la? Pourquoi cette question?
Dara.
Ok, mais tontu na la mooy bàyyam, kon débat clos.
Waaw.
Jeex na. Léegi yaa ngi doon bëgg a laajte ci mbiru Adja Thiaré.
Danga ne Adamo dara laaj, nga ne ko yow bir na la ne laalu ko.
Non, man moom xam naa ne laalu ko moom.
Man waa dafa nànk rek, loolu yéen la, man fekkewu ma. Man fekkewu ma laalante, fekkewu ma coow, fekkewu ma problème. Man gendarmerie laa fekkee. Te question bi laaj nangu cee muy jeudi, man mi nga xam ne moom ma problème bi mu ngi di ma dégg, man mi nga xam ne moom ma problème bi maa mën a jàpp jour yi, jàpp lépp. Asama moom mi moom problème yi. Dama ne ko jour jeudi suba gi ñu nekk ci biir bureau commandant bi, après bureau commandant bi ñu toog fa maag moom. Appel yaa ngi bëri nag, sama ñu ngi appel rek, ñu toog fa maag moom. Kan la ñu woo ak lan la ñu wax? Te kayit yi avant muy ñëw, kayit yi avant muy ñëw, mu war a xëy, mu war a dem, ma war a xëy jëm sama kër ci guddi gi, ñu wax téléphone. Su fekkee moom xamul woon lu ne ci kayit bi, man xaw ma woon lu ne ci kayit bi, yal naa gën a torox firaawuna, yal naa gën a yës si Yàlla sax.
Maanaam man maanaam non, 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 dañuy waxtaan.
Xam nga moom nekku fi, waaye déglu ma rek, xam nga moom nekku fi.
Maanaam su ma la déggee
Dañoo waxtaan.
li nga wax mooy maanaam li nga sos parce que indiwoo benn preuve.
Non, non, bu ma ne li nga sos, non, non, non.
Mais indil preuve.
Non, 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 c'est am déedéet, tout sauf ça, tout sauf sos, bu ma ko waxee.
Mais wan ñu preuve.
Non, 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 bu ma ne dama sos, non, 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 tout sauf ça.
Waa léegi d'accord, comme dañuy waxtaan léegi, indil ma preuve.
Ok, waaye bàyyi génn ci li nga ne sos. Dama doon sos, man maa indi preuve.
Waaw, ci sa waxu bopp.
Preuve nga bëgg? Loolu Adja Thiaré, pourtant moom bu ko neexoon moom rek preuve la.
Comme te nekku fi nag, mu ngi France.
Ok, léegi ma wax la dara.
Comprendre.
Maanaam yow li nga wax mooy bi li xew xewee yéen.
Fekkee ma bi muy xew nag.
Waaw, non, man maa fa nekkoon. Yéen da ngeen waxtaan ak benn kilifa pour que mu jàppale Kaliphone bu mu tëdd kaso. Kilifa boobu moo wax ak docteur bi, docteur bi seede na Adja Thiaré dafa vierge. Ñu tëj lettre bi indil ko gendarmerie. Ça veut dire que yow sa wax waxoo gendarmerie, gendarmerie xamuñ ci dara, mais docteur bi moom.
Kilifa gu mag gi, kilifa bi ñuy njëkk a woo.
Waaw.
Mu woo beneen kilifa.
Waaw, Doro Gueye ngeen woo, mu woo Antoine Félix Diome.
Eh, wax ma Ah ah ah, bu ko ci dugal.
Non, damay laajte.
Ah ah.
Non mais Waa, defal ndànk.
Génnal foofu, ah ah. Déedéet. Te am Cissé, non non, bu ñu xool lu neex sa life ak yooyu.
Waa, xaar. Waa, defal ndànk.
Ba ngay jël bon. Non non non, du ma ko nangu de. Du ma ko nangu, du ma nangu ngay jël boobu ci sama papa di ko fi dara.
Waa, mais may ma ma ñëw.
Ma ko nangu bu xool lu neex sa yow nag, xam nga yow chaque jour liy neex sa life ak li lay arrange ngay xool.
May ma ma ñëw.
Man du ma dugg ci yooyu, ah, du ma dugg ci sa yooyu, ah.
Non mais may ma ma ñëw.
Génn fi nga nekk, ah.
Waa, may ma ñëw.
La dal yow, lu tax nga war a mën a xool ñëpp, war a xool door a gën ko ci dugal?
Waa, may ma ma ñëw. Waa, may ma ma ñëw.
Yabaate nga, ah, génn si li nga Ñëwal.
Maanaam réaction bi nga joxe bi ma tuddee Doro rek, ça dit quelque chose.
Déedéet, xam nga lu tax? Xam nga ma def relation, yow da nga yeb Dooro.
Doro rek nga tëb.
Non non non, da nga yow yaa yeb Dooro, yow yaa def Dooro, def ko kerem balbasik te man du ma ko nangu.
Mais Doro rek laa wax.
Man du ma dugg sa direct bi nga naan Dooro. Yow kilifa yi nekk fii yëpp, Dooro daa ma sa am ndomba tànk, Dooro daa ma sa am ndomba tànk. Yow tey lu la neex rek nga bëgg. Yow da nga yëg Dooro ne tey doo ko wàcc. Dooro da nga koy wàcc, ah, sama taalibe yow, sama sëriñ toog yow yegg ci Dooro, ah. Yow daa amoo kenn koo war a mën a tudd lu dul Dooro. Bu ñeneen nii rek nga ne fëgg nga rek dem ci Dooro.
D'accord. D'accord, léegi ngeen woo benn kilifa ak beneen kilifa.
Waa kay.
Waa léegi
Mais yow ak Kaliphone kon wuru nee na xulloo ndax yéen a bokk Doora.
Léegi kon ma laaj la.
Giorgia Miller.
Léegi
Man ba may xam Dooro, kenn xamul Dooro.
Lo sono bene.
Man xam naa Dooro 12 ans.
Léegi ma Léegi ma laaj la.
Ah.
Ma laaj la, ma laaj la.
Ah, kon Kaliphone danaa fekk ci Dooro.
Man Dooro, Aly Ngouille Ndiaye moom ko présenté.
Che bella borsa!
Boobu Aly Ngouille Ndiaye mu ngi nekk ministère de l'intérieur. Xanaa looloo yàgg.
Di come fa a sapere?
Waaw.
Léegi ma laaj la kon man mën na
La macchina.
Adama Ndiaye def na problème.
ndax mën naa yaakaar ne ndax man mën naa yaakaar ne su ma yaakaar te damay laajte, man fii maa fi nekk pour laaj, su ma la laajee tontul. Ndax mën naa yaakaar ne kilifa bi ngeen woo mu woo beneen kilifa, kilifa bi da ngeen woo Doro, Doro wax ak Antoine Félix Diome.
Côté Colombo. Man la nga keccet ci Dooro.
Mais maa ngi laajte, mais ma laaj.
Déedéet, sànq ba tey yaa ngi wax, nee naa la keccet ci Dooro. Dooro keccet ko ci.
Waaw, mais ma Mais ma ma laajte.
Xam nga pour Dooro, non non, mais c'est Cissé, Dooro dafa, Dooro li mu nekk dafa doy. Dooro deful. Dooro waxul.
Non mais soo ma bàyyee ba ma laajte man question rek laay laaj.
Non mais ma rek, pourquoi pourquoi rek bu ñu non non, c'est Cissé, da nga war a arrêté yow. Lu tax yow lu ñu tudd rek nga tudd Dooro?
Mais damay laajte, mais ma ma laajte suma question.
Yow non non non, lu tax yow une deux trois rek nga jëm ci Dooro?
Waaw, mais ma ma laaj suma question, mais ma ma laaj.
Pour la Non non non, sànq wax nga ko, man la nga génne ci Dooro. Nga ñëwaat encore di ko andiwaat.
Waaw dama
Yow lu tax yow lu bon lu ne rek nga bëgg koo taqalee Dooro?
Benn affaire daal Benn affaire daal, Cheikh Ahmed.
Yow lu tax lu bon lu ne nga bëgg koo taqal Dooro?
Benn affaire daal, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Ne ci li nga ne.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Benn affaire daal mën naa la koo seedeel.
Aha.
Muy lu jëm ci Interpol, wàllum Interpol ak interpellé.
Waaw.
Dooroo ci mën Sénégal.
Fosse troppo difficile per te, ti consiglio di fare a tutti un favore e di Mi dispiacerebbe vedere che sei in difficoltà.
Moo ci mën. Moo ci mën. Loolu moom dama la koy seedeel rek, fa laa yem. Xaw ma nag ñoom ku nu woo, mais moom moo ci mën.
Mais man dama ko bëggoon a laaj, mais moom munut maa may ma.
Non non Mën naa bàyyi nga wax lu la neex, mais dama ne la so wax dëgg Yàlla, man bëgguma si toog ci live boo xam ne da nga koy tudd Dooro, ndax lii Dooro yoonam new ci, yëgul tinul.
Ma
Jëlal Dooro nga kecce ko ci. Sànq ba tey maa ngi la koy wax, bàyyi di bàyyi jël Dooro rek, lu ñëw rek nga bëgg koo dëkkale ci Dooro. Dooro sama papa la, te bu nekkoon da cee nekk dama naan laan moom la. Génn ci Dooro, tekkal ci Dooro, tekkal ci Dooro ba mu set wecc, tekkal ko ci, na génn, na génn ba set wecc.
D'accord, léegi da ngeen woo benn kilifa, kooku woo beneen kilifa.
Waa kay.
Léegi kilifa boobu, Sarata suma doom ji ñëw na, moom it ñam na démb, turam génn na fii.
Man dama bëggoon wax gaaw vite fait parce que fi ma nekk gis nga sama réseau bi day rouge, dama war a wàcc.
Gaawal wax vite fait te génnaat vite fait, may naa la loolu.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Fuuta maa ngi lay nuyu, sama papa ji Adamo nuyu naa la, sëñ bi ziar naa la. Démb nag jot naa daggit yi ñu tudd ci sama tur. Dafa am leen rek lu ma bëgg a war a bëgg a leeral mooy par rapport au chargé des missions yi nga xamante ni que bëgguma sax tudd turam, moom Kaliphone Sall mi nga xam ne depuis bi ñu jotee dama koo bàyyi, parce que nit man su ma la bàyyee damay bàyyi sa lépp, dama koo bàyyi, du ma tudd turam, du ma wax waxam, fu mu ne du ma fa ne, fu mu jaar du ma fa jaar. Donc waroon na am ngoru démb bi muy wax Mu këccëb sama tur parce que Kaliphone Sall yorutoon pour recruter kenn. Na leer, dama ni Cheikh Ahmed Cissé, chargé des missions yi ni mu demee, c'est pas Kaliphone moo recruter. Ministère de la jeunesse ci boppam dafa am cabinet. Cabinet bi ministère de la jeunesse am moo ñu woolu ñun ñi nga xamante ni que ay influenceurs lañu pour programme bi amoon mu nekkoon maison de la jeunesse bi nga xam ne ñu ngi ko doon inauguré ca Kaolack. Yaa may dégg bu baax. Léegi laa daam bi di woo, jarul may wax turam parce que dafa ñaaw loolu nga jëflanteeg ay nit, loolu jeex nga topp ci internet bi, ku ne nga tudd ko, ku ne nga tudd ko. Yaakaar naa nit boo jëflanteeg moom ba keroog yomal xiyaam la war a jeex. Et puis ñun sàccuñu, fenuñu, ñi ñu jox seen alal tamit sàccuñu ko, fenuñu ko, parce que actuellement nouveau régime bi mi ngi nommé ay chargé des missions. Chargé des missions du kim, chargé des missions du lu président Macky Sall créé wala lu ay ministre am créé. Fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi dem. Actuellement nii nii biir Pastef am na ay chargé des missions, loolu la ñu nommé woon. Et puis chargé des missions boobu mooy comme li Fouta Ndiaye Tampi wax, 2 mois kese lañ fayeeku, nguur gi daanu, 2 weer kese la, du at, du 6 mois, du 2 ans, du 4 ans, 2 mois la. Te li taxoon ñu jël ñu, c'était pour liggéey bi nga xamante ni que ci maison de la jeunesse la, te liggéey nañ ko, dem nañ liggéey, wàcc nañ ci terrain bi ak suñuy tànk, pënd nañu, yendu nañu ci terrain bi. Ñun buñ ñu fayee dañ ñoo war a fay, buñ ñu fayul dañ ñoo war a fay. Lan la Tunkara fii la nekk fay fi ay ngir ñu tal teg ay cocktail molotov taal dëkk bi. Ñun ñu buñ ñu fayee ñu naan ay gouvernement mi ngi fay kii. Ma ne la ku am bokk ak ñi la neex. Yow si xame si sa da ngay yëkkati sa alal di ko may say nit. Adamo ngi nii day yëkkati alalam, du ministère du DG, di ko may ay ñitam. Léegi lan mooy problème bi? Man damaa bëgg a xam lan mooy problème bi. Ba dem ba tey ñu bëgg ñoo mel ni di ñu gàncax ni gi ca gouvernement bi toog, ñu ngi teral seeni musiciens, ñu ngi teral seeni influenceur. Ku xool seeni influenceur démb ak tey xam ne wute na. Ñun liggéeyu président Macky Sall amuñ ci dara. Cheikh Ahmed Cissé, ñun dañoo liggéeyal président Macky Sall ba dee, amuñ ci dara. Gis nga millions yi ñii di tudd, ñun laaluñu ko, lekkuñu ko, barki alxuraanu karim. Millions yi ñi ngi tudd fii, ñii ay 2 millions, ñii ay 20 millions, ñii ay 5 millions, ñun lekkuñu ko, laaluñu ko. Ñoom ñi lekk ay millions nag waroon nañu am ngoru toog ci seen ruq ne patt ak moom, ndax ñun nekk nañ ci sonn ci com comme ñoom, te Yàlla wërsëguñu lu loolu. Nguur nag ku ci nekk da ngay nguuru, ku nekk ci nguur nguuru. Caisse noire loolu lay uti, loolu lay jariñ. Bu doon loolu la kon nañ supprimer caisse noire bi fi nekk, ñu ngi continuer di ko doxal pour seeni ñëpp. Léegi lan mooy problème bi? Man daal li ma lay wax mooy Kaliphone Sall recruté wu ñu. Ministère de la jeunesse ci boppam moo ñu woolu te pour liggéey la woon. Ñu dem gisanteeg moom. May ma Tigresse, may ma ma yeggali, xaaral ma yeggali, sama réseau day dem. Waa dinañ la wax, xaaral, xaaral Tigresse, defal ndànk, waa xaaral. Ñun bi ñu demee, bi ñu Kaliphone woowee, Kaliphone dafa jël ñi nga xam ne ñoo gën a siiw kese, mu woo benn par benn ne nañ daje dem yendu jeeg ministre. Ñu dem yendu ji ak ministre. Ministre waxtaan ak ñun, laaj ñu tamit dëkk bi lan lañ ci xalaat ne loolu la war a rapporter. Ñu ne ko nga gën a wàcc sur le terrain, gën a jege askan wi. Ku nekk sollicité ay say problème, ku nekk wax sa soxla. Am koo xam ne jëkkëram il était de Pastef, dañ ko emprisonné woon, jëkkëram dañ ko tëjoon, peut-être mi ngi ci live bi, mi ngi di dégg. Kooku wax ministre nañ ko jàppale ndax jëkkëram génn, ndax Pastef la àndal, port la doon liggéey, dañ ko jàppale. Ku nekk wax, ku nekk wax li nga bëgg sa gox, ku nekk wax ne man bëgg naa wàcc sur le terrain, bëgg naa liggéeyal président Macky Sall, bëgg naa am lii, bëgg naa lii, bëgg naa matériel yi, bëgg naa matériel yi. Ministre waxtaan ak ñun, ñu añ, ku nekk jël photo, ku nekk jël vidéo. Actuel ministre yi fi nekk ñu ngi recevoir seeni militant, ñuy photo ak ñoom, di vidéo ak ñoom. Actuel ministre yi fi nekk ñu ngi toog ak seeni militant, ñuy lekkandoo di naanandoo. Lan la régime, ancien régime bi def loo xamante ni que defuwut? Lan lañ fi def loo xam ne jar na ñu leen di takk ni jam gingeer gi taxa di tax may wax ñi naan Macky Sall yàq réew mi, di profito di pëtëxloo ak Amadou Ba lii ak diwal yi ak diwal yi? Dama ni Cheikh Ahmed Cissé, xam nga lan la? Kaliphone recruté wul kenn, dañ ko ne woowal nit ñi, mu wooju kese, ñu dem. Bi ñu demee ñun ñëpp ñu bokk groupe, ñu fayeeku benn weer. Benn weer bi ñu fayeeku, avant ñuy fayeeku beneen weer bi, daj nañ lu mburu dajul ci taal. Fa la groupe ba tasee tas. Man mii ci sama tur la groupe ba jaaree tas, ndax man maa yëngal ne ministre, ñun mënuñu di liggéey ba pare nga ne ngeen wàcc sur le terrain daw. Président Macky Sall fi mu jaar yëpp jaar nañ fa, daw nañ fa, wane nañ inauguration yi, def nañ ay live, def nañ lépp. Ñu ngi nii, weer bi dee jot na, ñoo ngi woo liggéey, ñuy liggéey te kenn fayuñu. Kenn fayuñu woon pour ñuy saaga, parce que ñi nekkoon ci nguur gi, c'était des hommes responsables, ils étaient pas des hommes irresponsables. Bu doon dañu doon fay pour ñuy saaga, kon heure bi noppi nañu. Ñun dama ni kër président Macky Sall ña fay maye as néew la. Ñun dañoo bëgg président Macky Sall te Yàlla tax.
Comme nit ñi bëggee Ousmane Sonko, nii bëggee keneen, nii bëggee keneen, ñun noonu lañ bëggee président Macky Sall, di ki def suñu ñàkk, di ki def suñu énergie, di ki rey suñu bopp. C'est ça la vérité et ça, c'est ça la réalité. Yaa ngi dégg? Beneen mois bi ca la groupe ba tasee. Beneen mois bi ca la groupe ba tasee, te Kaliphone moo jël groupe bi tëj ko par fiiraangeem ak waxam du ñaaw, jël groupe bi tëj ko, ku nekk dem sa yoon, ñu fay ñu ku nekk. Man mi dafa newoon duma fayeeku, ci man la problème bi jóge, te duggoon naa laay fa Adamo leeral ko. Bouclier bi mu ci tudd nag, Cheikh Ahmed Cissé, balaa may dem damay seede te Yàlla rek tax. Bouclier bi mu ñëwee toog, dafa ne carrément ministre bi: man booy Lat Diop laa, man Lat Diop rek laa bëgg, Lat Diop rek laa gëm, man Lat Diop laa nekkal. Bu dee am na lenn lu ñuy joxe, mun nga ko jox ñeneen ñu ko soxla, mais man je suis booy Lat Diop. Bi fayeeku yi tamit amee, bi ko daam bi woowee pour jox ko, dafa ni carrément jox ko ñu ko soxla. Daam bi ne ko comme da ngay joxe social, garaawul, bàyyi man ma yónneel ko sa tur, yow koo bëgg a jàppale nga jàppale ko. Lii la ñu def, lii la ñu def. Bouclier bi mu ci tudd ni, bouclier dafa ni carrément ministre de la jeunesse: man du ma ñëw ci programme bi, man fu Lat Diop nekk laay nekk, fu Lat Diop nekkul nekkuma fa. Nii la ko bouclier waxee devant le ministre. Léegi lan la ministre bi actuel, ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse actuel, ministre de la jeunesse actuel, sëñ bi mi ngi recevoir.
Sama téléphone bi léegi mu fay, may ma ma leeral.
Waaw, maa ngi nii di daane. Waa may waa léegi. Ok, si xam
May ko Sarata daanelal, Sarata daanelal.
Waa léegi sëñ bi, man li ma bëggoon wax rek mooy sëñ bi, ministre bi fi nekk actuel, gis nañ ko muy recevoir ay ñitam. Donc ministre bi ñuy tuumaal te mënul génn setal boppam, mënul génn setal deram, muy Pape Malick Ndour, defu fu lu fi ministre dul def. Ku nekk en ministère di nga recevoir ay militants, di nga recevoir ay sénégalais. Ñun ay sénégalais lañ, yor ay carte d'identité sénégalais vert jaune rouge, war a lekk ci alalu Sénégal. Lan mooy problème bi? Dañ ñoo fay. Cheikh Ahmed Cissé, baal ma sëñ bi, waxuma ak yow, mais ñiy commentaire, dañ ñoo fay, ñoo tay, ñoo tay, ndax yéen a ngi fayeeku. Jërë ngeen jëf, merci sëñ bi.
Jaajëf Sarata jiba ma xarit la Tigresse.
Nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax.
La Tigresse, yow leen tudd ne mos nga démb yow la.
Ma ne la man mi fekkee démb, fekkee bërki démb, tey ma leeralal leen ba mu leer nañ. Tey laa leen di leeraleel, ngeen déglu ma nag. Man laa Tigresse maay wax, ku ko mën a téye na ko téye, man maay wax. Gis nga Pape Malick Ndour bi ñuy naan fay na chargé de mission, Pape Malick Ndour mësul fay benn nit chargé de mission.